Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ana Lac Rose, sa doomu ndey?
Waaw, Lac Rose mi ngi fi.
Dana doon gis nga ànd ak Lac Rose, Bara Ndiaye général, ñi doon gis ànd bu rafet. Gisatuñu ànd loolu, lan la?
Ba léegi ànd boobu mi ngi am. Xëy na Waaw, non, xëy na lii problème mooy jotaay bi moo temps bi moo ñu ko mayetul, parce que tamit ay soutien de famille lan, ay kilifa lan, dañ daa dem jóge entraînement, toog ci benn chambre, bu ngoonee ñu demaat entraînement, bu ñu ñëwee toog ci benn chambre, amul sangu ji, amul dara, kenn ku ne xeeñ xunu mooy loolu noonu.
Gisatuñu ko.
Mais léegi nag ay kilifa lan et puis ay soutien de famille lan, dana yor famille, war leen a soutenir, war leen a dundal. Léegi laayatul loolu noonu, dañuy def farata mooy dem ànd entraîner ji, bu jeexee entraînement ñu dem, kenn ku ne nekk sa atelier dem liggéey, mbaa nga dem sa kër tëdd di nelaw. Loolu moo waral loolu noonu quoi. Mais ba tey jii mi ngi ànd, ñi ngi ànd muy rafet, macha Allah. Di ñaanal Yàlla général combat bi, Yàlla may ko si ndam.
Coly Faye 2.
Serigne Ndiaye 2, Yàlla may ko ndam.
Soko Abdou Diouf.
Gris 2, Yàlla may ko ndam. Xam nga, di nuyu tamit waa écurie Fass Ndakaaru.
Voilà, foofu laa bëgg a ñëw, écurie Fass, écurie Ndakaaru, booloo bi ñu ko boole.
Waaw, boole bi ñu ko boole noonu dafa rafet. Loolu dama see kontaan trop. Di nuyu suñu papa Kati Diop. Barki dem def nañ benn réunion bu spécial. Wax dëgg Yàlla, sama xol bi sedd ci trop, sama xol bi sedd ci guy, ndax ku yor Tafa Gueye di Tafa Gueye di Tafa Gueye, nga yor ko, def ci moom li nga def ci moom ba ñëpp di ko dégg. Nga jóge ci Tafa Gueye dem ya jël Yaxya yëpp Yékini, def ci moom li nga def ci moom ba ñëpp di ko dégg. Kooku bu ñëwaatee Fass, xale fa nekk ëpp doole Tafa Gueye. Tafa Gueye bëri bi nekk ci moom, nekk ci xale yi, sut ko lon ko larsu ko. Yaakaar naan kon Père Kati bu ñëwee war nañ koo mën a teg foo xam te ni war nañoo mën a def loo xam te ni incha Allahu taala ay résultats rek mooy am incha Allah. Te moom tamit nitu principe la, et puis nitu ndam la.
Mais dafa am ñu nekk écurie Ndakaaru, ay mbër. Ñoom d'accorduñ ci dem bi, ñoom dina duñ dem Fass. Lan moo ne Fass ba ñoom ñu duñ dem?
Waaw, mais àddina Xaadim Anta Seck, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp. Moo gën saa baay, gën sa baay. gën sama ndey, gën sa ndey.
Waaw, loolu am na. Loolu am na.
Am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Kon donc loolu moom kenn mënu ko am.
Mais
du def dara rek ñëpp ñëpp nungu ko, mënul nekk.
Dañuy wax naan Fass dafa compliqué, loolu moo tax bëgguñoo dem ak yooyu noonu.
Non, parce que Fass la fa am dafa amul fenn.
Université bi.
Li problème mooy dafa am loo xam te ni dafa am ci écurie amul Fass.
Lu am Fass te amul ci yeneen écurie.
Mooy Fass danoo am seeni norme. Mbër mu si nekk dafa am loo xam te ne moom nga warloo écurie bi.
Écurie yëpp am ay normes.
Non, bokkuñu. Écurie Fass du écurie boo xam te ni bojo bojo la, da ngay ñëw def nii génn dem nekk fële, bu la nga am combat ne non, non, yooyu amu fa, wala nga wut ménagère bi, non, non, amu fa. Fass benn ménagère la am, ñaari ménagère, te ñëpp si écurie bi la ñuy yem. Ñi ñëwul nag seen i ménagère ñooñu loolu arrangé wu leen, parce que seen i ménagère dañ leen a yor yor yeneen mbër. Léegi donc nag loolu nag yow bu fekkee da nga bëgg yor benn mbër kese du la arrangé. Li nga bëgg mooy di cut fii, cut fii, cut fële. Gis nañ fi ménagère yoo xam te ni dañuy yor ñaari mbër yoo xam ne ñoo war a bëre. Léegi nooy def? Da ngay xool ki gën a ñàkk fayda wala ki xam ne amu ci moom yaakaar nga dénkaane ko, ki nga am yaakaar nga téye ko. Donc loolu amul Fass. Loolu moo tax ñooñu duñ bëgg ñëw Fass, parce que seen i ménagère ñoo leen influencé pour ñu bëgg a ñëw Fass. Loolu kese la, du leneen.
Kon du seen coobare.
Non, du seen coobare, seen coobare ménagère la, ñoom ñoo leen influencé, parce que ménagère ñoom xam na ne bu ñëwee Fass dootuñu fa hésité.
Waaw, Fass.
Dootuñu nekk Fass di yor yeneen mbër. Fass moom da nga leen yor ñoom kese ñu doy la, après bu jeexee jeex na. Mais nag bëgg yor téeméeri mbër yoo xam ne bëgguñu écurie, ngay sacrifice xale yi, loolu moo nekk ci làmb ji. Moo tax xam nga du leen arrangé, il faut ñu jëm leen influencé pour ñu nekk feneen. Mais tamit doomu aadama foo mën di nekk rek Yàlla fa nekk. Pour te dire vrai, nit foo mën di nekk Yàlla fa nekk. Nekk ci écurie bu mag taxut a tekki, nekk ci écurie bu ndaw teewut a tekki.
Loolu am na.
Donc nag li ma leen ñaanal mooy képp koo xam te ni écurie ba nga mën di nekk, li ma leen ñaanal mooy Yàlla defal la fa sutura, ndax ñun ñëpp dañoo bëgg a màgg, dañoo bëgg a tekki tere suñuy waajur. Ni ko Bara Ndiaye bëggee noonu la ko beneen mbër bëggee, noonu la ko ñëpp bëggee. Comme que nag ñun ñëpp noonu lañ ko bëggee, te seen asamaan jëru boo xante na ñëpp tekki. Comme que Yàlla dina ñaan kay na ñëpp tekki rek, ku tekki tere say waajur, tere sa bopp. Man loolu laa leen ñaanal ñoom ñëpp, barke Seydina Mohamed.
Dëgg naa la. Kàddu bu mujj bi nga sant gërëm, ma ñëw ci Xaadim Fall parisien.
Waaw, xam nga tey jii nii dafa am ñoo xam te nii dan may jàppal te Yàlla tax. Ndax li ma la wax, nee naa la 2 ans laa toog bëriwu ma, mais nag ci diggante bi sama liggéey bi ma bàyyi woon dama ko retourné waat di liggéey. Saa bu ma xëyee di joobi. Donc tey jii xam nga moo tax làmb moom mooy suñu passion. Ñun moom lañ bëgg suñu xol. Mais nag am nañ liggéey tamit. Mun xëyee dañuy dem dóori waar.
À part lamb loo def?
À part làmb, tailleur laa.
Da ngay ñëw.
Di ñëw yu baax. Ay robe yu baax.
Da ngay ñëw ba Gambie.
xam nga Dégg nga ma la wax, nee naa la partout dans le monde. Ku bëgg Ku bëgg a liggéeylu maa ngi nii, Bara Ndiaye nii.
Maa ngi nuyu waa Gambie. Keba.
Xam nga donc dama joxewaat tamit numéro rek. Pour ku bëgg a liggéeylu.
Loolu publicité la, foog nga jàng.
Non, publicité mënul ñàkk, parce que tamit lii may def tamit publicité yéen, man laajuma leen dërëm, yéen da ngeen a ñëw ma jox leen ngeen lekk ba rek naan ba mandi, di leen ñaanal Yàlla site bi jëm sa kaw. Donc nag xam nga képp ku bëgg yére tubaab, yére tubaab boo mën di bëgg, wootee si 77 341 28 51 wala nga woote 77 646 01 38.
Bara Ndiaye.
Ñaari numéro yooyu foo woo ci woote partout dans le monde rek, waaw, day dugg, yaa ma gën a naw, yëpp ay WhatsApp la. Donc tamit di nuyu waa Colobane gépp, di nuyu samay capot, samay doomu ndey. Xaadim Fall moom dina jël kàddu, du ma ko nuyuwaat, mais mafia bi, Alaaji Fall, Mbay Wadd, Paate Ndiaye, Mbay Diané, Codé, xam nga, Alaaji Abdou Aziz Gueye, Baye Mohamed, xam nga, Cheikh Bara Ndiaye, Alaaji Fall kenn du moom. Di nuyu sama mafia bi ñëpp, àll Muudu Fall, di nuyu Cheikh Amar borom Corée. Non, pas Cheikh Amar boobu noonu, mais xam nga Cheikh Amar bi maxulaay la, maxu Cheikh Amar ñu ko naa Matar Ka, ñu ko naa Cheikh Amar. Di nuyu yaay jàmme Pambay Mbacke Amar bi mi fi jógee léegi.
Man maa ngi nuyu Jili CSB.
Jili CSB sama capot la, kooku mention spéciale moom tamit, xam nga.
Man maa ngi koy bëggee.
Di nuyu Maysa Gueye, sant yàlla boutique bu baax a baax a baax a baax. Pambay maa ngi koy nuyu baax, ak Mogoy Amar Bey, Mogoy Njool Ka moom tamit, xam nga, mention spéciale. Wax dëgg yàlla man awma seen fay. Di nuyu ñi nekk ci biir waañ mi, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon defar affaire yi nga gis fii yëpp, muy borom Poroxaan Jaara Buso, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga. Di nuyu Binta, di nuyu Ami Bousso, moom mention spéciale moom tamit. Waaw, Bousso Bali moom tamit, xam nga, kenn la si man. Donc daal di nuyu mafia bi ñëpp, di nuyu sama waa gàlle fii, muy sama doom nday Daam. Daam tey maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax, moom tamit ñoo bokk kër gi fii ak Baye Fall, moom dafa dem joxe ji ndogu, moom tey maa ngi ko nuyu bu baax, xam nga tey war na ko fa fekk. Di nuyu nag borom mboor a ngi nii, kii mooy Tafa, xam nga.
Moustapha Fall.
Sama ñag bi moom waa cat jee la, xam nga, cat la jógee.
Looy mujjee wax Cobra rek mu jeex, mi ngi lay seetaan.
Waaw, dama bëgg nga xam ni ñun danoo bokk ci réew mi.
Waaw.
Dafa am loo xamante ne tamit man fa ma dëkk, dafa am fu ma dëkk, fa ma cosaanoo ginnaaw Cobra, bala maa wax ci Cobra dara.
Foo cosaanoo?
Kër Ma Jaañ.
Cosaani maam yaa nga fa.
Waaw, damay nuyu waa Kër Ma Jaañ gépp, di nuyu waa Beyti Ndiaye, Beyti Ndiaye, Beyti Gueye, Sam Dior, Sam Kekk, Kër Assane, Minam, Taïba Ndiaye, Taïba Sanji, Taïba Mbay, Kër Mbay, Kër Mbay Senaba, Minam, Daaru Xuddoos, Mboro. Di nuyu waa Beyti Dakar, sama dëkku baay. Di nuyu waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Kajoor gépp nag, Kajoor gi ñëpp mun ma leen a fay. Dama leen nuyu, di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dafa leen jàmm. Di wax ne daal Bara Ndiaye yi nii di préparé, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala combat bi yàlla may ñu suñu ndam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu sama kos Diallo, Excaf Télécom, mention spéciale. Kenn du yow, barke Serigne Touba. Di nuyu waa Excaf ñëpp. Donc daal gërëm naa Colobane gi ñëpp. Di nuyu waa Colobane gi ñëpp, di nuyu sama yaay Mariama Diallo, di nuyu sama yaay bu baax nag, sama yaay. Je t'aime maman.
Jërëjëf.
Ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàlla defal la jàmm, may la fan gudd ak wér gu yaram. Di nuyu sama rakk yëpp, di nuyu jël nuyoo di ko teg sama loxo mag Anta Gueye borom Thiès. Da nga naan loxo bi, nuyoo bi sa loxo, jox ko Ousseynou Gueye moom tamit, xam nga, mu jox ko waa kër gi ñëpp, ñi si des ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Donc nag sant naa leen, gërëm naa leen, mais waa Colobane moom awma seen fay.
Bëggee.
Maa ngi delloo siyaar Xaadim, ñu ngi siyaar di wax auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim.
Lii Baara wax, lan nga ci mën a yokk? Baara Ndiaye, le retour de Baara bi, fu ngeen toll?
Moom li muy wax mun ma cee yokk dara Xaadim, maa ngi moom benn lan, du nu ñaar quoi.
Ndeysaan.
Xëy na am na lu am na ab retard ci làmb. Mais nag lépp xam na li ko waral.
Waaw, fi ñu ko doon séntu du fii nag.
Voilà. Mais nag sant yàlla rek, lépp sant yàlla, ndax la naan lu jotagul moom mënul gudd a am. Mais nag nan ñaan yàlla ci li ci kanam rek, suñu borom defal ñu ay tawféex.
Mais yow yaa ko bàyyi mu jël Cobra.
Waaw.
Xam nga Cobra?
Xam naa ko bu baax.
La géant de yëmbal, ndaanaan di bërikat.
Xam naa ko bu baax.
Borom fit.
Waaw.
Mu nekk dër bi Pikine Fass.
Waaw, loolu am na solo.
Lu tax dër bi neex leen?
Baara day koo xam ni moom ñaanal na boppam.
Di jël ko bi.
Ndax maa ngi fàttaliku ànd naa moom dem pompier. Fekk ko papaam mu ni làmb de dafa mënut a ñàkk sëriñ.
Waaw.
Kon du dem ñaan lu ji.
Ndeysaan.
Te dafa am loo xam bu ko nit ki amee rek da ngay rafet njort ci moom.
Waaw, ñaanu waajur.
Koo xam ni man mun.
Ndeysaan, xol ba fees na jaw. Kooku mooy Xaadim Fall, ndeysaan. Oh ndeysaan, dañuy tënk émission bi foofu la jeexee. Xol sedd na, mais xol tamit fees na, jooy am na. Li loolu yombul. Cant ak ngërëm ñeel na leen, di sant bu baax Xaadim Fall ak waa Colobane bi yëpp, bëggee parisien Cheikh Bara Ndiaye. Cant ak ngërëm ñeel na leen, jërë ngeen jëf. Jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tus askan suñu gaal, borom fépp ak lépp ak ñëpp, suñu borom yàlla defal ñëpp jàmm. Jërëjëf Jaw Faral la àndaloon.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy.